Waxtaanu tey bi nag dinañ si ànd ak soxna May Diène bu nekk membre daara Maam Jaara Bousso ci Poroxaan. Soxna May, ñu ngi lay dalal di la nuyu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur ITV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di la nuyu bu baax yow soxna Lalla mi ñu dalal, waaye itam di nuyu tamit sama mbokk soxna yi ma bokkal plateau bi, di la delloo kàddu gi.
Ki ko toftal mooy soxna Aram Meng, nekk ci direction wu Al Azhar bu Kër Massar. Soxna Aram, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Asalaamaaleykum soxna Lalla. Aoudu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu. In tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum. Barke Cheikh Mouhamad Mourtada. Soxna Lalla, ñu ngi lay ziar, ñu ngi ziar mboolem ñi nekk ci kër gi, waaye ñu ngi ziar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ feggool jotaay bi tey, soxna Lalla.
Waxtaan bi tamit dinañ si ànd ak suñu mbokk kii di Jamilatu Jaxate, nekk conférencière. Jamilatu, ñu ngi lay nuyu di la dalal si plateau bi. Fi nag moom sa kër la moom, yow moom kenn du la dalal, yaay dalalaate.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaili fi kitaabihi al aziz: fa dakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baaban yaclamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi ñuy seetaan, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, jullit ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Soxna Lalla, ñu ngi lay nuyu, di nuyu itam kilifa kër gi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi fii ci biir kër gi di ITV, di nuyu soxna May Jenn bu baax di ko dalal, waaye di nuyu itam soxna Aram Mbeng di ko dalal moom tamit. Waaye itam fas yéene ànd ak yéen rek ci jëmm ju tedd ju sell ji nga xam ne yaatu na lool, mënuñu cee wax. Yaakaar naa ne géej la, kenn ku nekk rek da ngay wax la nga ca xam, su ko defee du daal di jeex. Ñu fas yéene rek waxtaanee jëmm ju sell ji, soxna Jaara, soxna Lalla.
Suñu nee soxna Jaara, xel yi day dem ci teey. Soxna Jaara tamit ca déglu ga, soxna Jaara digganteem ak borom këram, ni mu doon jëflanteeg ak taalibe yi. Ñu bëgg a xam rek kan mooy soxna Jaara, soxna May.
Waaw soxna Lalla, xam naa wax kan mooy soxna Jaara dina jafe, ndax suñ borom mi ko bind rek moom moo xam, ndax li mu wax ba fii xalqihi aaya yi mu bind moom borom bi da ci am yoo xam ne ay kéemtaan la. Kon dañuy jàpp ni soxna Jaara ba tey day duggaat foofu rek ci biir kéemtaan suñu borom yi. Ndax buñ koy wax nii rek ci zahir, mën nañoo wax ni jëmm la joo xam ne mi ngi ganee àdduna fii ci réew mi, di sénégalaise comme toute sénégalaise, waaye itam ganee àdduna fi nga xam ne xëy na foofu nag am na ñaari wax, parce que ñi dañ ne Mbusoobe Jolof la ganee àdduna, ñii ni Golloore, muy ñaari, waaye lu mën a am rek ci réew mi la ganee àdduna moom soxna Jaara ci atum 1833, nga xam ne 1833 1866 la dund, muy 33 ans, di fukki atam ak ñett yu barkeel yooyu nga xam ne ci la defee jëf juree ji nga xam ne moo waral plateau yi, waral wax ji, waral màggal gi comme ni ko ñëpp xamee. Gane àdduna itam ci ñaari waajur yu am solo ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci réew mi, sëñ Ma Buso ku nekk xam na ko, nga xam ne moom mooy waajuru sëñ Busoobe, ndax soxna Jaara itam bu ñu fàtte ni am na ay ñu mu bokkal ñaari waajur. Ñu xam ñu gën ci miin sëñ Busoobe moom ak soxna Mati Buso, ñi nga xam ne kii nijaay la ci Cheikhul Khadim, kii di tànt ci moom, nga xam ne nekkoon nañ ku góor ki di sëñ Busoobe nekkoon na ci keppaaru Sëriñ Tuubaa, waaye itam waajuram bu jigéen di soxna Aïchatou Waalo, ndax ku nekk xam na ni da ngeen di faral di dégg ñu naan naawel, pour ñu ko xam ak ñi ko xamul, nga xam ne kooku dund na ci misaal rek ni suñ borom doonee ku kéemtaane. Soxna soosu dund na 100 at ak nangam, nga xam ne xoolal kay dund gi ni mu gàttee ci zahir ak li mu def, kii itam xool dund gi ni mu guddee ak li mu def, nga xam ne wax nañ ni ci ñaari waajur yu seetlu yooyu la gane àdduna, ñoo ko yar itam, jàngal ko alxuraanul karim, jàngal ko lépp luñ dégg soxna Jaara di wax rek wala lu ñuy wax ci moom ci lu baax, ci jëf ju rëy ju mu jëf rek, ci diggante ñaari waajuram yooyu la ko jàngee. Kon mën nañu wax ne daal soxna Jaara sénégalaise la comme ñun, am at yi ñu amoon ñun, comme li may faral di wax, ñun at yi ñu toll nii ba soxna Jaara tollee fekk na mu jëf li mu jëf bay waaju wuy ji boroomam. Mu doon exemple bu rëy nag ci ñun, ñu war ko topp bu baax. Kon duñ doon wax xëy na ci zahir kan mooy soxna Jaara, mën nañ ko waxee noonu ci ab gane àddunaam, waaye buñ ko doon wax itam day doy sëkk rek présentation way juru Cheikhul Khadim. Kuñ ne kii moom meññ Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dafay doy sëkk rek présentation. Soxna Jaara buñ ko doon wax mën nañoo wax ni Mooy royukaayu bépp soxna boo xam ne dangaa nekk soxna jullit ne ci réew mi mbaa nga nekk fax un peu partout dans le monde. Waaye sa xemmemteef ak sa bëgg-bëgg di topp lu baax. Kon buñ ko doon wax rek ci tënk, mën nañ jàpp ni daal soxna Jaara mooy kooku ci zaahir, waaye itam moo ñu indil suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Soxna Aram, lan nga ñu mën a dollil ci lii nga xam ne soxna May wax na ko léegi ci jaar-jaaru soxna Jaara?
Jërëjëf soxna Lalla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax képp ku ñu woo ci waxtaane soxna Jaara rek dañ lay sant di la jaajëfal, ndax comme ni ko soxna May waxee rek, wax ci soxna Jaara yomb na yombut, ndax soxna Jaara day géej goo xam ne danga ciy wax la nga mën rek bàyyi la ca des. Comme ni nga ko waxee, comme soxna Jaara mi ngi tudd Mariama Bousso, ñu ngi ko tuddee soxna Mariama yaayu Isa, waaye mi ngi siiwee ci turu Maam Jaara. Maam Jaara boobu nag li ko waral mooy jaaratullaahi dafa dëkkaale woon ak boromam, daan jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Ni mu dëkkaale woon ak suñu borom nag moo indi turu jaaratullaahi bi, moo tax ñu naan ko Maam Jaara Buso. Fi mu ganee jamono wax na ko Góllëre fële ca Fuuta 1833. Bu ñu xoolee soxna Jaara ci zahir ku gàtt fan la, ndax 33 ans ci zahir daanaka ñun dund nañ lu ko ëpp te defaguñ fi dara. Te soxna Jaara bu ñuy xool li mu fi def, nit dund na 100 at te defu ko fi. Kon gàtt na fan ci zahir waaye gudd na fan ci baatin. Waajuram bu góor nag di Mouhamad Bousso Ibnu Mouhamad Hamad Bousso Ibnu Alin di shérif. Soxna Jaara buñ toppee askanam shérif la, ba ci Fatima mi nga xamante ni mooy bintu rasul di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di soxna ci Seyduna Alin. Buñ toppee ba foofu dañuy gis ne soxna Jaara shérif lay doon, ndax waajuram boobu di Hamad di maamam Hamad moomu moo amoon bis mu génn ñëw ci dëkk bu ñuy wax Jolof. Li ko waraloon nag mooy dafa amoon rakkam joo xamante ni mi ngi tuddoon Ousmane Ali. Ousmane Ali moom dafa génnoon dem, kenn gisatu ko. Léegi Hamad jug di ko seeti, di ko seeti ba egsi dëkk bu ñuy wax Jolof. Bi mu egsee ba Jolof di wër Ousmane, ci la fa kenn ci buuru Jolof yi daggal ko fa suuf, dëkkal ko fa, may ko doomam mu doon soxnaam, mu am fa ay njaboot. Looloo war a soxna Jaara doon shérif. Bu ñëwee ci wàllu waajuram bu jigéen muy soxna Asta Walo Mbàkke, moom it di bint Ahmad soxna Buso, moom maam ma Aram Mbàkke. Waajuram bi jigéen tudd Ndumbe Daaru Ñang, dëkk fële ci Afia Jolof. Nekkoon koo xam ne ku amoon diine la, ku feggu la woon, waaye ñoom ñëpp ay shérif lañu woon. Kon ñu ne soxna Jaara dafa nekk shérif ci wàllu waajuru góor, waaye dafa nekk shérif ci wàllu waajuru jigéen. Moo tax ba nga xamante ni Cheikh Massamba Marema Diop ma ngi koy tagg, li mu wax daf ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Nee na soxna Jaara mooy ki nga xamante ni shérif la, ndax fa mu dëkk, dëkk ba mu juddoo daf faa cosaanoo, nekku fa gan. Waaye ñu nekkoon ñoo xam ne ñu tedd lañ woon, ñu sell lañ woon, ñu amoon xam-xam, ñu ràññee woon ci jikkoy rafet ak jaamu Yàlla. Kon ngëneel rek la soxna Jaara làmboo. Kon loolu lañ mën a dolli ci li nga xamante ni soxna May Jenn wax na ko. Moo tax buñ koy tagg dañuy wax ne amma abuha axuha xaaluha fa hum xayrul mashayikh axlaaqan wa adyaana. Kon moom ay mbokkam dañ leen a xamoon ci lu baax, ci jaamu Yàlla, bokkoon nañ ci cheikh yi ñu gënoon a ràññee ci jikkoy rafet ak jaamu Yàlla. Kon soxna Jaara dafa nekk shérif ci ñaari wàllu yépp. Soxna Lalla.
Ok, soxna Jamilatu, li ñu wax léegi ci dayo soxna Maam Jaara ak ni mu toll ak yépp, li wax na ko léegi, nee na dafa doon tamit shérif ci waajuram bu jigéen. Waajuram bu jigéen war na nekk ku kemtaan. Bëgg nañ tamit nga indi ñu tuuti, nga wax ñu tuuti ci kooku mooy kan.
Jërëjëf soxna Lalla, macha allah, damay jaajëfal bu baax a baax sunu mbokk soxna yi di soxna May, soxna Aram Mbeng, di ay boroomi xam-xam itam, soxna May Jenn itam bokk ci njabootuk Serigne Touba, ndax surtout Sëñ Issa Dieng la, waaye itam yaayam ngi bokk ci di surtout Serigne Touba. Soxna Aram itam buñ ne dafa bàyyeekoo Al Azhar itam, doon fa jàngalekat bu mag, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, mun nañu wax ne sax moom mooy directrice bi. Kon wax dëgg Yàlla, buñ fi waxee xam-xam du nekk loo xam ne lu ñuy jaaxal la. Comme ni mu ko waxee ci askanam, dafa bokk ci Busoobe ak Mbàkke. Soxna Jaaratullah, ni mu ko waxee, danaan jaamu Yàlla bañ tuddee ko wéttalukaay Yàlla bi muy Jaaratullah, waaye turam dëgg mooy maam Mariama Bousso. Te ku nekk xam na ne itam soxna si nga xam ne itam moom lañ ko duppee woon, mu di soxna Mariama, doon jàmbaar, doon ki nga xam ne itam moo fi indi yonent bi nga xam ne ñëw na ci àdduna te amul baay, mu di maam, mu di Isa alayhi salaam. Ñu gis ne itam comme ni mu ko waxee, mu askanoo ci Busoobe ak Jolof. Te buñ toppee Busoobe dañuy dem ba Sayyidatu Fatimatu di doom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon itam ki nga xam ne mooy soxna Aliyun karamallahu wajhahu.
Fatimatu ku ne xam na ne doom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye buñ toppee Mbàkke itam dañuy dem ba ci Xurayshin, foofu la bokk. Kon moom gor la, garmi la, waaye shérif la itam. Bu ñu itee di ñëwee itam ci ki nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen, mu di soxna Asta Waalo. Soxna Jaaratullahi 11 at ci la mokkal alquran. Wax nañ ne fukki bi muy am 13 at ci la mokkal mboolem téere xam-xam yi. Te loolu jafe na lool ci jigéen. Jafe na lool ci jigéen. Waaye ci diggante soxna Jaaratullahi ak soxna Asta Waalo dañuy wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi ismi rabbihi. Kenn ku nekk rek li nga ji moom ngay góob. Maam Asta Waalo nekkoon na jigéen ju baax, jigéen joo xam ne macha Allah dafa jàngoon alquran ba di ko jàngale. Wax nañ ne sax ci wàllu colinam daawoo xàmmee ndax kii góor la wala jigéen, ndax yiw gi nga xam ne moom la yiwoon ba benn cëram du feeñ ci moom. Kon daal wéttalu suñu borom la woon ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu jàng mboolem téere xam-xam yi, ci wàllu jàng alquran, waaye ci mboolem itam jikko yoo xam ne jikko yu baax la. Bépp jikko boo xam ne ñu ngi koy wax ci jikko bu baax rek, soxna Jaara làmb woon na ko, soxna Lalla.
Soxna Jaara nga ne mokkal na alxuraan ci bi muy am 13 ans. Kan moo ko jàngal?
Wax nañ ne itam yaayam bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal, mu di soxna Asta Waalo. Wax nañ ne itam waaye juróom bu góor itam bokk na ci ñi ko jàngal, mu di Sëriñ Mouhamed Bousso.
Bu ñuy wax soxna Jaara, dañu naan dañ naan dañuy yaakaar ne ku mag la ci wàllu at. Te giiru dundam lu gàtt la. Est-ce que mun nañ ñëwaat ci nu mu demee ba xamante ak waajuru bu góoru Maam Borom Touba, ba niñ ko koy jébbalee?
Diggante bi nga xam ne moom moo diggante Momar Anta Saly, sëriñ Momar Anta Sali ak soxna Jaaratullaahi, wax nañ ne soxna Anta Ndiaye Mbacke mi nga xam ne moo nekkoon wujjam dox na ci ay jéego yu am solo. Dox na ci ay jéego yu am solo, ndax gis na ne daara ji yokku na, barke bi yaatu na, waaye gis na itam jikko ji nga xam ne moom moo di jikko yi soxna Jaaratullaahi, mu jël ko indi ko kër Momar Anta Sali. Waaye bi mu fa ñëwee itam, ñëw na fa itam ci ñëwin boo xam ne ñëwin bu rafet la, waaye itam moom it mu def ci jéego yoo xam ne mën naa wax ne jamono bu ñu toll loolu moom amatul ci diggante ñaari wujj. Ndax amatul wujj boo xam ne dañ lay takk nga ñëw sëy si, sa wujju génn ko néegam jox la yow ngir nga dëkk ci néegam, moom mu dem dëkk ci waañ ba. Loolu moom amatul fenn. Waaw.
Soxna May, dañuy faral di wax ne soxna Jaara biñ koy bi muy dem di sëy, moom moo listi xaaral boppam, te boobu mu ngi toll rek ci 13 ans.
Waaw, loolu liñ koy dégg faral na di bari. Ñii dañoo wax ni bis bi mu waree dem kër borom këram la, ñii ni bis biñ ko joxee borom këram avant muy dem la. Ñu ne dafa tijji kaamilu alxuraan bi. Soxna Jaara mokkal na alxuraan, ndax comme li soxna Jamila tox bind na li ci liñ wax lu mat 40 kaamil ci loxoy boppam, te boobu amagul 20 at. Kon kooku miin na alxuraan, waaye dafa tijji doon xas comme li ñuy wax ñun volonté moo xaw a des ci ñun jeunes yi, du ñëpp nag, waaye ñenn ci ñun bu ñuy sëyi la ñuy xool bokkul ak moom lam doon xool, parce que moom ba muy dem ma ngay xool lan la fa mën a def loo xam ne dina jëriñ askan wi ëllëg, mën a jëriñ réew mi, mën a jëriñ àdduna bi yépp. Ba tax mu tijji kaamil ba yem ci aaya boobu suñ borom di wax: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyin. Muhammad du bàyyu kenn ci yéen, waaye nag mooy ki mujj ci yonente yi te moo tëj yonente yi. Mu waat ni bu dul woon aaya bi suñ borom wàccee ci alxuraan, fa ma jëm dinaa fa jur ab yonent. Nga xam ne mën nañoo wax ni suñ borom nag joxu ko yonent, waaye jox na ko koo xam ne fu ñu nee xaadim teg ci rasulillah, fu ñu tuddee yonent bi tudd ko, fu ñu ko tuddee tudd yonent bi, moom Cheikhul Xaadim. Ndax li mu koy waxee rek: Muhammadul Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abaahu ya abaahu. Muhammad mooy sama lépp, lu ma bëgg loolu la bëgg, lu ma bëgg laa bëgg. Kon suñ borom loolu la ko fayee ci yéene jooju nga xam ne loolu mën nañ ko jàppee comme li nga wax sànq listixaar, mën nañ ko jàppee it volonté, mën nañ ko jàppee it ambition, comme li nga xam ne manqué na ci ñun jeunes yu bari, muy ambitieuse ci jigéen ñi, ambition ci dom ci côté boo xam ne bu baax la. Yaa ngi dem sa kër borom kër, xooloo fa armoire, te foofu xëy na dinañ ci gën a xuus ci waxtaan bi. Ñun au lieu ñuy xool moom, au lieu mu daan xool ndax am na
comme ambition tey jii, xool ndax kii am na
xaalis, am na matérialisme, waaw, am na oto, am na kër. Moom xool woon loolu, bañ na ko ba gaalam la mës a xar. Ci liñ wax Maam Mor Anta Sali am ay gan, mu yàkkamti mu xar gaalam tàngalee ko café ngir jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ganu Maam Mor Anta Sali yooyu, ci niñ ko nettalee. Soxna si nag dafa yàgg ci loolu, ndax dañ ko cee yar. Li ñuy wax Jamilatu junj na sànq aaya bi: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabasa laa yaxruju illaa nakidan. Fépp fooy ji, da ngay ji foo xam ne boo fa jiwee Dina sax, te bu saxee saxin ba dana baax, dana doon lu rafet loo xam ne dina mën a amal njariñ. Waaye ba demee fekk foo xam ni mu suuf sa du meññ nga ji fa tamit, da ngay perdre temps, li ngay yàq sa xaalis, yàq sa temps, te doo am lu la amal njariñ. Kon moom moo comme li nga wax, moo listixaaraloon boppam, mën nañ ko tuddee noonu, moo xooloon boppam, moo amoon ambition décidé. Waaye nag xëy na li ñuy wax, Yàlla yéene lay fay.
Macha Allah.
Sëyal ko sëy bu rafet nag, suturaal ko, jàppale ko ba keroog nga xamante ni gis na leer gi war a wàcc, nga xamante ni Maam Mor moo ko war a meññ, waaye waru koo meññ moom soxna Anta Ndiaye. Ñu gis ne ku ñàkk ki ñaan la, ku ñàkk ki ñaan rek moo mën loolu. Di xalaat ban soxna la war a utali borom këram pour mu meññ jëmm jooju mu gis. Ci la xelam daje soxna Jaara ci jàng ga, ci diine ji, ndax soxna Jaara dafa jàngoon xam-xam, yamul ci mokkal alxuraan kese. Jàngoon na xam-xamu tajwid, jàngoon na xam-xamu tafsir, mooy li ñuy wax firi alxuraan. Nijaayam tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngaloon. Jàng na fiq, nan lay jaamoo suñu borom, ba xam daal fu muy teg tànkam. Soxna Anta Ndiaye nag daane man soxna Jaara rek moo ma doy pour indi ko fii ci kër gi. Te ba mu koy jëlit moo jël alalam def ci, jaay na ay takkaayam dem yóbbul ko li ñuy wax càng, fexe ba mu ñëw ci kër gi. Ba mu ñëwee ci kër gi, sëñ Maam Mor daka ne fan laa koy dugal, li soxna Jamila wax, dafa génn néegam daal di ko koy jox, dugal ko fa. Kon jigéen ñi war nañoo royaat ci soxna Anta Ndiaye bu baax a baax. Sama classe yi nga xam ne dañoo waya di te fiir lool, te fiir lool nag. Waaw, dafa daal di jug wutali sa borom kër soxna rek jafe na, rawatina nag def ci sa alal ak sonn ci ak jël sa néeg jox ko. Noonu la soxna Anta Ndiaye def ba soxna Jaara ñëw. Waaye soxna Jaara ba mu ñëwee nekk ko gore, ñëw rusloowut soxna Anta Ndiaye, tegu ko gàcca, diiru ko mbagg. Ndax li ñuy ragal ba tax sax duñ wuteeti ñun ñi, dañ naan boo ko wutalee bu ñëwee dalay sonal, mbaa mu jëlee la fi, mbaa mu teg la ay fitna ak yooyu, loolu nga ciy sóor ndax jikko yee yàqu. Waaye soxna Jaara nekk ku gore, delloo ko cër bi, delloo ko njukkal, respecté ko, jox ko cër, déggalit Maam Mor mi nga xamante ni mooy borom këram, muñal ko comme ni ko soxna may waxe, ni mu listixaar ca aaya ba, su yonentu jeexul woon damay jur yonent, waaye ginnaaw yonent jeex na damay jur koo xamante ni mooy doon jëwriñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñu wasila di Cheikhul Xadim. Ba mu ñëwee da koo déggal lool, ñëpp dégg nañ diggante jëf yi nga xamante ni soxna Jaara doxale na ko ci digganteem ak Maam Mor, ci déggal ko, maanaam déggal ko. Xam nga booy sëy si dañ naan da ngay jébbalu. Booy jébbalu am na kàddu yooy wax: jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Moom loola da caa tegoon tànkam, yamale ko ci làmmiñam, comme suñu classe yi nga xam ne buñ paree moom fàtte nañ ko.
Fàtte nañ ko.
Waaw, gis nga sàkket ba mu ko téeloon, mu téye ko ba fajar, muy taw ci kawam, mu fanaan fa. Ah, bu doon man sànni naa ko ba ñëw ne ko xanaa yow amoo yërmande. Fa la taxaw ba Maam Mor ba mu génnee sànni satala gi dafa tiit ne soxna si de ni mu ma déggalee, est-ce que man déggalee naa noonu sama borom? Ak yeneen ak yeneen. Moom demee daanu ca teen ba ngir indil ko ndox ak ba muy tay la lamam di ko toggal laax, topp àll bi, bu ko gisee door koo jox ñam bi, jóg dem. Yu baree bari ba nga xamante ni ba mu ñëwee ci kër gi sax tawat na ab diir, dellu seen kër. Ba mu dellu siwaatee dafa ñëw ci ne fekk néegam ñu takk fa fas. Defe naa ne bu doon man la fa la say bay yem, damay takkaat samay bagage dellu. Waaye ba mu ñëwee fekk fas ci néegam, soxna Jaara dafa mottali yéenam, daal ne man damay liggéey si. Moom la mu doon liggéey da koo visé woon, te it dara yàqalu ko, ndax soo jógee di wuti lu baax lu ne dina la gàllankoor, di nga gis lu ne, waaye saa su ne da ngay delloo si sa xel rek, nekk koo xam ne da ngay am ndogu. Soxna Jaara ku amoon ndogu la. Dafa tekki fas ba, dafa néegam ba mu baax, dugg toog. Dégg naa ba mu nuyoo soxna sëñ bi sax, sëñ bi fay ko ndax déggu ko, mi ngi woon di jàngale, ndongo yi ñoo ko ne wuyu soxna si, mu door koo fay, mu door a jël ay bagage am dugg ci néeg bi, daal di toog fas yéenee liggéey. Kon soxna Jaara noonu la nekkee woon ak Maam Mor Anta Sali, boole koog jaamu Yàlla nag. Jaamu yàllam amul woon dara lum ciy bàyyi. Da daan fanaane julli guddi dinaa fi da bu xëyee di jàng alxuraanam ba mat sëkk, boole kaag lu ko Maam Mor sant mu def ko. Ndax pour nga am ngërëmal suñu borom faaw nga boole ñaari ngërëm yi, ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sa borom kër. Moo tax danaan topp borom këram bu baax. Cheikh Mouhamadul Bachir ba mu koy tagg loolu la wax: mustaslima li rabbiha qaima bi waajibaati diiniha Fii ma baynaha wa bayna cheikh al imaami qariniha. Dafa matale woon diggam ak suñu borom, waaye dafa matale woon diggam ak borom këram. Looloo tax mu làkk ngërëm ba am lii mu am tey di Cheikhul Khadim. Soxna Lalla.
Ok, macha Allah. Soxna Jamila, ndax mën nañ ñëwaat tuuti rek si digganteem ak maam borom Touba, ndax wax na ko léegi, li mu defaral, li mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko borom këram, loolu la ko Yàlla fayee ba tey jii muy Xaadim Rasul. Est-ce que mën nañ ñëwaat tuuti rek ci digganteem ak Xaadim Rasul?
Ci digganteem ak Serigne Touba, macha Allah. Soxna Aram itam, balaa may ñëw ci loolu, soxna Aram dafa wax lu am solo, mu di ci déggal bi nga xam ne soxna Jaara déggaloon na ko borom këram. Mën nañu wax ne sax Serigne Touba, ci téere yu bari yi nga xam ne bind na ko, soo demee da ngay xool, maanaam buy wax day mel ni kii lim doon wax da ko wax ci digganteem ak jàngat bu mu def ci diggante waa ñaari waay juróom, mu di soxna Jaara ak Serigne Momar Anta Sali. Ndax bu ne wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika, bul topp mukk sa borom kër ci loo xam ne nekkul ndigalu suñu borom. Ñu ne ko kon ban borom kër lañ war a topp? Mu ne ataqi si loola. Kon dafa mel ni ki moom jàngat yi muy def yépp day soxool ci soxna Jaara, ci maanaam jëflante bu rafet bi nga xam ne jëflante na ko ci diggante ak Maam Mor Anta Sali. Bañ na ko ba sax ba sëriñ bi da daan ñaan wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birru yaa mu'in. Yàlla, Yàlla nga ma may soxna soo xam ne su baax la, su may dimbale ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Waaye liñ mën a jàngat itam ci digganteem ak waajuram mooy waajuram teg na ci yoon, teg na ko ci yoon wi nga xam ne ci la ko war a teg, mu di yoonu baax, yoonu jub, waaye liggéeyal ko avant muy ñëw itam ci digganteem ak Maam Anta Sali. Maanaam mun nañu wax ne Serigne Touba fay la goo xam ne suñu borom daf koo fayee soxna Jaaratulaay ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal. Waaye itam mu teg ko ci yoon wi nga xam ne moom moo di lépp loo xam ne lu baax la, soxna si daana ko itam wax sa ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi. Bañ na ko sax ba wax nañ ne am na ci at yoo xam ne yu gën a tuuti ci yi nga xam ne moom la sëriñ bi amoon, ci la ko soxna Jaara xamalee woon gaa yu baaxee kat dañ daan taxaw guddi ba bët set, dañ daan jaamu Yàlla, daawuñu nelaw ndax taluñu woon nelaw, ndax soxna Jaara da daan naafile guddi yi, bu bëccëgee mu nekk ci liggéeyu këram, boole ko ak jaamu Yàlla ak topp ndigalal borom këram. Noonu la jàngale itam sëriñ bi ci gaañu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, dañ daan taxaw di jaamu Yàlla, di sujootal Yàlla, fanaanee taxaw itam ba bët set. Toona itam la sëriñ bi nekkee woon yu bëree bëri yoo xam ne jàng na ko ci ki nga xam ne itam moom moo di soxna Jaaratullah, ci ni nga xam ne noonu la way jur war a taxawoo ak njabootam, ndax dañ naan doom ju jigéen yaayam a ko war a yar, waaye bu jigéen ak bu góor yépp yaayam a ko war a yar. Waaye yar ba itam mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bi nga xam ne waajur bu góor bi wutal na doomam soxna su baax, waajur bu jigéen bu baax. Waajur bu jigéen boobu itam bu ñëwee dafa war a mottali moom ci ak njabootam, ginnaaw bi nga xam ne tàmbalee na ci liggéeyal leen ci seen baay ba pare, ndax barke boobu moom mooy wàcc ci njaboot gi. Njaboot gi itam boole am jom ak fulla ak fayda, mottali li nga xam ne moom moo di liggéey bi nga xam ne moom la seen waajur bu jigéen liggéey ci kër gi. Waaye damay wax ne yaay moo war a yar, moo war a tàggat, comme ni nga xam ne soxna Jaaratullaahi noonu la tàggatee woon Serigne Touba bi mu tollee ci ay ci ndaw.
Wax nañ ko sànq, ne nañ Maam Jaara géej la, kenn du ko jeexal. Waxtaan bi mënoon nañ ko continuer fii ba suba, du ñu jeexal ci wax ci ay baax Maam Jaara Bousso. Mais dama bëggoon rek ñu ñëwaat tuuti ci tey jii suñu xoolee parcours Maam Jaara Bousso, fi mu jaar, li mu liggéeyal, li mu liggéey ci biir këram, ban jàngat lañ ci mën a am ci tey jii ci Sénégalu tey jii, ni ñu gisee ak divorce yi ni ñu baree, xale yu jigéen yi ni ñuy sëyee tey jii. Xam nga déjà boo xoolee 8 mars bi ñu ngi taxaw di laajte ay droit affaire ak yooyu yu demee noonu. Bu ñu xoolee ci Maam Jaara Bousso, ban jàngat lañ ci war a mun a am ak benn royukaay la ñu war a mun a jëlee ci moom ba ñu Yàlla war ñoo mun a fayee boog ñu am doom yu baax?
Waaw, di sant bu baax soxna Jamilatu ak soxna Aram ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nañ ko. Comme li nga wax rek, xëy na waxtaan ci soxna Jaara yi ñu koy def bari na, at ay at a ngi nii, te mën nañ wax sax des dizaines wala ay vingtaine, trentaine d'années. At bu Poroxaan jubsee, télé yeeg xel yépp day dëpp ci soxna si ñuy waxtaan ci moom. Waaye nag buñ waxtaanee nag ba noppi, nañ xool lan lañ ci mën a jariñoo. Ndax li ñuy wax rek, nit waroo xëy toute une journée ba guddi jot te amoo benn leçon boo xam ne jàng nga ko, lu la mën a jariñ ci sa diine, lu la mën a jariñ àdduna ak alaaxira. Mu mel ne soxna Jaara, buñ ko waxee ci parcours am, njàng mi ak askan bu baax wi ak judd bu rafet bi, comme niñ ko waxee, Waaye itam jikko yu rafet yi nga xam ne moo lal judd bu rafet bi ba tax mu mën a jëf li mu jëf. Bu ñu xoolee parcours am, ni mu nekkee woon ak borom këram, jaamu Yàlla gi, wax nañ ko sànq, nga xam ne ki koo xam ne ñi way, ndax ñi way soxna Jaara bari na, dama koy faral di wax, waaye kenn rek moo ko ci wayoon te dëkkoon ak moom, nga xam ne da daan xëy chaque jour di ko gis nii jaxaran, di gis soxna Jaara, soxna Jaara di ko gis, muy sëñ Masamba Marema Diop, di maam ci soxna Musli Xaadim Rasul ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne dafa dëkkandoo woon ak moom. Mi ngi koy wax ci wayam bi, bi mu ko tàmbalee ba noppi naan: mutiatun rabbaha wa cheikha sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmana. Nga xam ne dañu mutiatun rabbaha, da daan topp boroomam, waaye nag wa cheikha sayidaha, borom këram bi nga xam ne moo nekkoon sëriñam. Ñun nag fii, comme li may faral di wax, Sénégal, keroog sax maa ngi koy wax ci benn télé, may tooñ, ma ne xam naa bu fekkul woon li Yàlla wax ne yowmal xiyaam dañuy takk làmmiñ, ñun xam naa bu ñu waxee ba noppi Yàlla danaa ñu dugg leen àjjana rek, jarut ma leen di xisaab, ndax wax moom Wax moom sama classe gi mën nañ ko lool, macha Allah, waaye léeg-léeg jëf ci moom mooy des, mooy suivi.
mën nañ ko.
Bu ñu waxee ba noppi, ñiy toog ci télé yi di waaraate, li dama leen ko mën naa leen, dama leen a yërëm, ndax da ngeen wax ba sonn, waaye nag li ñuy wax rek, ku war a wax moom waxal. Waaw, ndax comme wax moo la war rek, yow defal li la war, ku ci jaaree jariñu baax nag, bu kenn déggut it nga xam ne yow wax nga rek. Muy mel ne li ñuy répété loolu bari na torop. Li ñuy tudd ay jikkoom, di wax ay jaar-jaaram, yaa ngi tudd sànq li nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bis bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna wërngal këpp, muy 8 mars. Nga xam ne tubaab yi xëy na seen lépp bonut, waaw, seen lépp it baaxut, comme ni ñu koy waxee, àdduna moo tëddee noonu. Nit ci boppam mënul àndandoo léppam baax, waaye mënul itam léppam bon. Am na yu ñuy imposé yoo xam ne xëy na ñun mën nañ ko jàppee ni islam dañu ko joxul woon, mais ñun lu ñuy xeex ci droit de la femme, islam moo ñu ko njëkk a jox.
Dëgg la.
Ndax ñun avant l'islam di ñëw dañu daan jaay. Dañu daan jaay comme ni ñuy jaayee xar. Nga xam ne dañu daan jaay comme ni ñuy jaayee bëy, di ñu jaay comme ni ñuy jaayee giléem, comme ni ñuy jaayee téléphone portable. Ah, dañu daan teg ci ay vitre, gindi di simmi la ba nga, maa ngi jéggalu, ba ni la sa waajur juree woon, teg ay jigéen ñu bari ci ay vitre, da ngay ñëw xool exposition, nga ñëw xool ki la neex nga jël yóbbu sa kër, fay ko ko fa tegoon. Islam bam ñëwee dafa dindi loolu, dana jigéen bëggatum da Yàlla dani bëgguma kenn di gis cëru jigéen te doonoo borom këram. Ku deful ci moom can, amoo droit xool ay cëram. Kon loolu islam moom moo ñu ko njëkk a may, moo ñu njëkk a jox suñu liberté wu bopp. Bu njëkk da nga daan gis avant l'islam, ab soxna su borom këram génnee àdduna, amul droit doon alal borom këram. Te it ci biir famille bi, ku ko neex doon, ku mu neex nga doon ko sans consentement am. Doo ko laaj ndax bëgg na wala bëggul. Ba si am na si ñoo xam ne sax seen ay taawu borom kër, nga xam ne xëy na seen borom kër moo leen jur, dañ leen doon donn te duñ leen laaj seen avis. Te loolu l'islam moo ko fi dindi. Moo boo jàngee miraas di nga xam ne Yàlla dafa jox cër jigéen.
Jigéen.
Bu nit bu borom këram faatoo ne dafa so jigéen dafa am droit donn.
Dëgg la.
Li ñuy wax sumun. Ki nga xam ne moom mooy borom këram bu génnee àdduna, kenn amul droit takk ko par force. Dañ ko war a laaj avis ba mu d'accord ba noppi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne, ak tamit li ñuy faral di wax ci alxuraan, wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf. Donte ne wala rijaali alayhinna daraja, waaye nag mooy li ñu am ci ay devoir, loolu lañ am ci ay droit. Nga xam ne góor ku góor ki dafa am lu la war sa digganteeg moom, mais moom it islam dafa am lu mu teg ci digganteem ak yow, loo xam ne yow mi soxna si dala koo ameel, muy sa àq, mu war la koo jox. Même bu fekkee nag góor ñi ñoo ñu ëpp daraja, comme ni ko alxuraan waxee, ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa bimaa faddalallahu ba'dahum alaa ba'din. Waaw, mais am na loo xam ne jigéen moo ko moom. Kon ñun bu ñuy laajte suñu ay droit, jàpp ni tubaab bi moo ñu ko jox, fekk boobu Yàlla jiitu na leen ba noppi. Ndax Yàlla moo ñu njëkk a yëkkati, moo njëkk a teg ci kaw, moo njëkk a fonk, moo njëkk a muur suñuy cër, moo njëkk ne ku fi am soxna bu faatoo, boo faatoo bu la ko nee dalaa war a donn. Ku fi am soxna boo faatoo, am kenn amul droit takk ko te laajoo ko avis ba pare. Kon loolu yaakaar naa bu ñuy laajte droit moom, yaakaar naa ci islam la jiitu ba noppi.
Pour ñu tënk rek, ndaxte temps bi moom dab nañu ba pare, xanaa soxna Aram rek am lu mu dolli tuuti ci li nga xam ne jikko yi tey jii nit ñi war nañ koo mën a roy ci soxna Maam Jaara.
Da nga ne divorce yi dafa bari. Man bu ma ko jàngatee ci sama jàngat, defe naa ni crise des valeurs mooy dugg, mooy yàq-yàqu jikko yi. Nit ñi ñu waroon a roy, royatuñ leen. Ndax soxna Jaara boo gisee mu am lu baax lii mu am, dafa jëloon teg tànkam fa ñu baax ñi tegoon seen tànk. Ku mel ni soxna Mariama mi nga xam ne moom lañ ko duppee, da daan jaamu Yàlla boobu lislaam ñëwul, di wéetal suñu borom, ba suñu borom moo ko daan indil Ñam bu jóge àjjana mu koy jëfandikoo. Mu wërsëgal ko doom joo xam ne am na waajur bu jigéen te amul waajur bu góor, muy Isa, ndax jaamu Yàlla ak sellal. Daan ko roy. Daan roy ku ñuy wax Sumayya. Sumayya moo njëkk, mooy jigéen ji njëkk a génn àdduna ci lislaam. Ndax lan? Weddi sa borom. Mu amoon pas-pas bañ a weddi boromam, ñu faat ko. Daan roy jigéen ñu baax ñi, soxna Xadija, xoolal lim liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu koy jël daanaka yorul dara, mu suturaal ko, nekk ak moom. Moo tax mu ne Xadija moo ma jox samay doom bi ma doomu jigéen ñi araamee, waaye moo ma jox alalam bi ma alalu jullit ñi araamee. Soxna Xadija danaan ànd ak yonent bi di commerce, suturaal ko, jàppale ko, daan ko dëfal, daan ko dalal. Ba bi nga xam ne waxyu bi mi ngi wàcc, mi ngi war a nekk prophète, daf ko daan fekk ci àll bi, di ko jox lekk, di wër fu mu nekk. Soxna Jaara yooyu la daan roy. Soxna Aïcha mi nga xam ne yonent bi da daan wax ne xuzu nisfa diinikum an haazihil xumayra, jël leen seen genn wàllu diine ak seen genn wàllu xam-xam ci jigéen ju xees ji. Kon soxna Jaara ñooñu la daan roy. Kon nag ñun buñ demee ba royatuñ ñooñu, di roy ñeneen ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom diine, bokkuñoo ak ñoom pas-pas, su boobaa defe naa ne yàqu-yàqu day yomb. Sëy yi dootul gaaw a continuer. Ndax ñoom dañ daan sëy te Yàlla rekk tax. Dañ daan sëy ànd ak ngor, di muñ ak sutura, suturaal seen borom kër boole ak muñ. Soxna Jaara li mu am yëpp sutura moo ko may. Dafa amoon sutura. Ndax boo gisee soxna Jamila li mu wax, dafa suturaaloon Cheikhul Xadim mi nga xam ne sax da koo jur. Ndax Cheikhul Xadim bari woon na xar baax yi mu ko wan bi muy tuut tànk, bi muy xale. Waaye daf ko daan nëbb. Ba Cheikhul Xadim sa nettali nañu ci téere bu ñuy wax jaar-jaari mag ñi, ñu ne dafa mës a toog daal di yëngal bopp bi, daal ne soxna Jaara de sant naa ko, sama waajur wa de sant naa ko ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf maa suturaal lool. Bari na loo xam ne mënoon na koo nettali di ko tiitaroo wala mu koy sagoo te defu ko. Te su ko defoon de am naa fu lay dellu, wala duma gane si jamono. Kon jigéen ñi war nañ ko roy ci sutura, waaye muñ li muñal Maam Mor Anta Sali ci ay métit, ci ñàkk, fi mu toll jigéen ñi nangootuñ ko.
Dëgg la.
Luñ jotee seen borom kër, bu xëyee dina yendu ci mbedd mi, su dee guddi la, bu xëyee ñëpp a koy jot wala ñëpp fees fa di àtte. Loo jotee sa borom kër ñëpp jot ci. Sutura amatul. Muñ nangootuñ ko. Sama classe yi nga xam ne da ngay liggéey, boo nammee jël ginaar sa jox sa borom kër, daane su ëllëgee bu takkee jabar fàtte ma, kon duma ko jox dara, dama koy denc sama compte.
Dëgg la.
Kon lu baax dootul am.
Kon lu baax dootul am.
Royatuñ ñu baax ñi.
Dëgg la kay.
Looloo waral nag tas yi bari na fi mu toll nii, ndax jigéen ñi nangootuñoo muñ, nangootuñoo sonn.
Kon nag soxna yi, dégg ngeen waxtaan bi, mu ngi noonu. Nañ leen jéem a roy ci Maam Jaara, comme ni ñuy waxee rek, ñu sëy sëyu Maam Jaara.